أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim ñu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Tey ñuy jël salaatu shafi wal watr, jullik shafa ak witr. Julli la goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moonu ko sunnaal, moonu ko jàngal. Ñu koy xàmmee moom shafu ci làkku arab bi annaha zawj, mu nekk paire, ndax moom ñaar la. Bu fekkee witr nag mooy contraire bi, ñaar seen contraire mooy witr, mooy benn julli. Julli shafa ñaar la, julli witr benn la. Mu nekk sunna boo xam ne bu sax la, ñu jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu koy julli ginnaaw julli gee. Naka lañ koy jullee? Julli googu di shafa ak witr, mën nañ kaa jullee ci ñetti façon. Julli ko ñaari rakka, ñetti rakka, julli ko ñetti rakka. Rakka bu njëkk bi faatiha lañ ciy jàng ak suuratul a'la, te mooy sabbixisma rabbikal a'la. Ñaareelu rakka faatiha lañuy jàng ak suuratul kaafiruun, te mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun. Foofu doomu aadama bi mën naa toog sëlmal, daa di jógaat def shafa, waaye bu ko neexee mu kole ko, waaye du toog taaya, ndax bu toogee taaya day niroog timis. Moo tax ñu ne foofu bu fekkee daf koy kole, su amee ñaari rakka day jógaat toppante rakka yi. Ñetteelu rakka ba ma ngi fay jàng fatiha ak suuratul ixlaas, te mooy qul huwa allahu ahad. Mbokk jullit yi, julli safa ak witr sax na jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yuutiru bi sabxisma rabbika al a'la wa qul ya ayyuha alkafirun wa qul huwa allahu ahad, wa kaana yaqulu subhana almaliki alquddus salaasan wa yarfau sawtahu bisaalisati. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam sax na ci moom muy julli safa ak witr, mu jàng ci sabbih isma rabbikal a'la, mu jàng ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, mu jàng ci qul huwa allahu ahad. Su sëlmalee mu daal di wax subhaanal malikil quddus, mu wax ko ñetti yoon, waaye bu mujj bi day koy yëkkati ci kaw, daal di koy xëcc Subhaanal malikil quddus. Ñetteel bi day xëcc daal di wax loolu. Kon loolu ñu bàyyi ko xel ne saa yu ñu sëlmalee ci witr war nañu wax subhaanal malikil quddus, subhaanal malikil quddus, subhaanal malikil quddus ñetteelu yoon. Mbokk jullit yi, witr lu dëgër la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na al witru xaqun ala kulli muslim. Witr lu war la ci bépp jullit. Képp koo xam ne ci yéen bëgg naa witr, bu ko neexee mu julli juróom. Képp koo xam ne bëgg naa witr, bu ko neexee mu julli ñett. Képp koo xam ne bëgg naa witr, bu ko neexee mu julli benn. Kon day tool juróom, ñett, benn. Witr, mbokk yi, dafa am importance ci diine l'islam, waaye kenn du ko julli ñaari yoon ci benn guddi. Guddi gu nekk benn witr dong lañ ca war a def. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam ñi ngi nettali nee na zaarana Aba Talq ibnu Ali fi yawmin min ramadan fa amsa bina wa qaama bina tilka layla wa awtara bina. Kenn ku tudd Aba Talq doomu Ali nee na seet si woon na leen ci weeru koor, ci weeru ramadan, mu ngoon mu nekk fa ba ngoon, mu ànd ak ñoom naafila. Waaye bi mu naafila dafa witre ak ñoom. Après mu daal di départ jëm jàkka ba. Summa in xadara ilal masjid fa salla bi ashaabi, mu daal leen di jiite, daal di julli ak ñoom hatta baqiyal witr. Ba mu ñëwee nag ba ñu war a witr, summa qaddama rajulan, mu daal di jox keneen na jiite witr wi. Fa qaala lahu awtir, gaa yi ne ko witral, awtir bihim. Waaw, yow yaa jiite ñi ba pare tee ngaa witr. Mu ne leen fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul laa witraani fi lleyli. Dégg naa yonent alayhi salaatu wasalaam ne benn guddi kenn du ci julli ñaari witr. Kon julli witr lu ñu bëgg ab jullit di ko def la, lu sax la jóge ci yonent bi, mu nekk julli goo xamante ne dafa war a mujjee ci sa julli. Yow mi koy def dafa war a mujjee ci say julli. Saa yoo xamante ne guddi julli guddi gi war nga fay julliwaat, bul witr. Bu fekkee leer na le guddi gi bi nga jullee gee ba pare dinga fi yeewuwaat balaa fajar di jot, bu la neexee witr bi mën nga kaa mujjee. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, witr yonente alayhi salaatu wasalaam da koo fonkoon lool, musu koo bàyyi ci tukki ak teew. Saxaaba yaa ngi nettali nee nañ bu fekkoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñeme nañoo wax ne bàyyi na witr, ñu ne fenn dong lañ ko yaakaare, mooy ca Musdalifa. Ndax saxaaba yi ko doon wax sax dañu ne dañoo yegsi julli timis ak gee, ñoom seeni xel ak ñu départ di for ay xeer. Ñenn ñi nee na ñu gestu rek ñu gis yonent bi tëdd, xamuñu witr na xamuñu witrul. Moo tax dañuy wax ne bu fekkoon te ne bàyyi na ko, ñu ne kon foofu la. Waaye est-ce que wóor na bàyyi na ko? Ndax ñee moom xamuñu ndax seen xel a nga nekkoon ca xeer ya. Mbokk yi ci Yàlla, witr julli gu dëgër la, julli gu ñu warul fowe la, julli gu ñu warul sàggane la. Li ëpp ci ñun tey dañuy caaxaane witr ak di ko fowe ak di ko rekkal.
Ah, witr dong la di. Julli naa gee ba pare baax na. Ah, julli naa gee ba pare di. Nañu moytandiku seytaan, nañu moytandiku iblis. Subaak jàmm ñu li des ñu ñëw ci ngëneel li nekk ci julli safaak witr. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu ñu def ci ñun dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.